Yaakaar naa ni Makka ak Madina al Munawwara, ñaari dëkk yooyu, Makkatal Mukarrama ak Madina al Munawwara, yi xew ci àdduna bi foofu la gën a néew. Néew ma amu fa de, waaw, néew ma amu fa de. Ak it ñi xale yi def événement am ci biir politique bi, xale yi ci occasion wu di def naka sudul noona, est-ce que seeni leader ñoo leen ko sant? Est-ce que seeni leader ñoo leen wax ni taalal yëfi jàmbur, sàccal yëfi jàmbur? Dëgg la, sàcc moom am na fu nekk, Makka sax am na fa, ndax asaariqu wa saariqatu, waaye faqtahu aydiyahuma jazaan la Yàlla wax. Loolu daa xewul fii rek. Serigne Touba moo am loo xam ni ixtasani laahu bi ma lam yakuni wala yakuni li si waaye bikku ni. Moo tax buñ nee diw ray na itam du tax mu raylu, ndax dafa am lu ma ko soppee, dafa am lu kenn amul. Bu ñu nee diw sàcc na it du tax mu dagg lu loxoom. Moom ko tedd ki foofu la yërmandeem toll. Loolu moo tax li mu daj lépp ak fi mu jaar yépp, ba mu ñëwee nag liñ ko doon def lépp mu baal ñépp. Waaw, kenn jéemut a topp tànkam, waaye dafa jàngale bàyyi fi. Li mu jàngale mooy bonne intention, bonne parole et bonne action. Niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatul xayr, ànd ak constance. Loolu la jàngale. Léegi nag comme ñun danoo lompañ suñu kem kattan fi suñu niveau, suñu dimension, foofu la ñuy, waaye nañu jéem, c'est l'intention qui compte. Nanu jéem rek, ndax dëgg la Yàlla mooy baaxal, mooy jubal gaa, waaye Sëriñ Tuubaa dafa daan signé wasalaamu ala man ittabaal huda. Jàmm doonu lu ñuy ñaan, ab dëkk la daa am yoon wu fa jëm. Ba bëggee dem muslaa jaar yoonu rimbax doo yegg. Loolu moo tax ñu ne bis bi mënuñu cee ñàkk a wax, ndax xew-xew yi am ci politique beeg violence bi am. Dëgg la, xale yi koy def sax dañoo minoritaire. Am na organisation boo xamante ni bi bu amee te islam fekk espion la, te bu ko xamee ci baatin itam da ko ciy bàyyi, da ko ciy bàyyi, ñu koy observé. Dëgg la, bu rey jotee nag dinañ rey, waaw, bu punir jotee itam dinañ la jàpp, nañ la kii. Waaye yooyu yëpp Serigne Touba mi donnu lépp nag moom, xool leen yërmaane ji mu indi. Ndax ku tedd ki bañ nee nekkatu fi, ñu yóbbu ko Touba ak léegi, ndax dégg ngeen ñu reyante ci ak xilaafa? Ndax kenn mës na ko dégg? Te am na ginnaaw yonent bi am na. Kon bu nee am na lu kenn amul, bul ci génne kenn. Ixtasani la wax laahu bi maa lam yakuni te wala yakunu li sa waaye bikku ni amul woon te duutu am li mu am moom. Illa yaxaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Gis ngeen, tant que système colonial bii ñun ci la ñuy gouverner suñu réew yii, kenn mënu ko fee jëlee. Dama bëgg sama baat ca kaw ñu dégg ma. Faw complexe bi ñu jël ko teg ko fee, xam ne am nañ koo xamante ni bi moo ni amarani rabbi bi an musarriha bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun fa man arada al xayra fii kilta yi daare ni fal yelus bii. Bu fekkoon daf koo wax rek yem ci nga ne waaw, waaye dafa def lu tuur, ànd ak ñoom fu nekk, ñu def ko lu nekk, jéemal ko lu nekk. Luñ ko jéemal tey réussir ñu, balaa ëllëg ñu fanaanoo liñ ko war a jéemal ca ëllëg sa. Toujours nee na day jàpp ni lii ñëw suba mooy gën a metti lu tey. La waral ci bisu samedi mu ne axriji adaka sarmadan min rahmatik waleen taqam minhum bi abqa niqamatik. Te bi ñu koy mettre au poteau, fu mu toll mi ngi taalif. Du caagee na day bàyyi ba jël plume bi ak encre bi rek, déedéet, fu mu toll, même bi ñu ko taxawalee di ko mettre au poteau, mi ngi taalif. Ilayka an hayta masiri ya ahad lay wax Yàlla, sama démarche ci yow rek laa jëm. Waaye nag waxut tali maa laa yarahu man jahad, defal nga ma loo xamante ne bii koy weddi du ko teg bët. Jaar foofu yépp ak ñoom ba ni ma leen ko waxee léegi rek, ñëw fii mu wax na lu leer, wax na ni sunu der bu ñuul bi kontul li ci xol bi.
Ak li ci bopp bi moo compte, c'est la compréhension qui compte. Fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. Mu wax nu ko. Ñu war a ñeme benn doctrine bu bees ñun Sénégal ci ay réforme. Ñu war a ñemee le réalisme africain, pensée boo xamante ne bi ci un Africain, un Sénégalais, un saint de Dieu ci la jóge, def ko réceptacle, sukkandiku ci. Pourquoi pas? Li kulli shay'in ajal, humril insaan ya'muru bi tadrij. Dund ay étape la, étape bu nekk ak la mu laaj. Nit ku nekk am nga ñetti étape yoo xam ne bu ci ne mën nga caa wuy ji sa borom. Waaw, en première étape boo demul, deuxième étape bi bu ñëwee boo demul, troisième étape bi mënoo koo rëcc. Imaanan wa islaaman wa ihsaanan, kooku programme la ci vérité absolue. Moom nag la ko Yàlla jox maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama raqa la wax. Boo nekkee savant ba noppi nga koy soog a soxla, moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Nga am ko ci réew mi di def sunu yi nii def mel ni dëndul bàyyi xel dee ba'dal mawt. Pouvoir, pouvoir Yàlla rek moo ko am. Waaye lan la wax? Mulku ilahiya gadan li zaati walaysa yanhu dararun li zaati. Gis nga ñii la ma waxoon tubaab ya ak tubaab ak tubaab bi nekkul ci po bi, ci mentalité la nasaraan. Waaye lañ leen waxoon mulku ilahiya gadan li zaati, le souverain du Seigneur de mon Dieu m'appartiendra demain. Waaw, te boobu boo bosam dafa spécial, bokkut ak souverain yii, déedéet. Parce que bii daf ni yàllaahu yaa waasihu yaa zal mulki wahabtali muxjila ahlil mulki. Nee na ko Yàlla, yow mi nekk fépp, yow mi moom souveraineté, yow mi moom souverain, yaa ma jox loo xamante ni bi dafay gàcceel ñi nga ko jox ñëpp, ñi nga jox nguuru àdduna ñëpp, man bi nga ma jox dafa koo gàcceel. Waaw, ni ko chattaana ma bayna lazi xadda hazu, ndax ñoom bi nga leen jox dañ ciy xiiroo ko, ŋaayoo ko, xëccoo ko, rayante ko, turante dërëm. Bu bayna ma husu wa ma ahazu, par rapport ak man li nga ma jox. Waaw, basé wu ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri. Waaw, jazaan wa sawaban. Waaw, moo tax comme le bien de tous les temps, de tous les jours, de tous les semaines, de toutes les semaines, maanaam fu yiw nekk rek Yàlla jox na ko ak ci waxtu wu mu koy génne. Ndax suñu borom malaayika yi bu ñuy séddalee du ñu juum, malaaka du juum. Na ngay def ni ku la bëgg a jox 2000 far juum jox la junni wala yooyu, déedéet, malaaka du juum. Waaw, ndax dañoo maîtriser seen liggéey, am du ñu juum. Waaw, te lu ci nekk waxtu wi ñu ko war a def du ëpp du yées. Te kat li gën a yéeme mooy benn malaaka buy xëy xool lawhil mahfuuz, xool li nga war a def ci journée bi, te doo ziyaare ji Tuubaa dellu amul.